Ba tey rek ñoo ngi fi nga xamante ne nii moo di marché Dior, doxantu ba ci biir marché bi, place su Jili. Ah, ñu ñëw fekk fii animateur bi nga xamante ne nii moom la réew mépp di wër. Kii mooy borom tagga Dakar TV, Digga Aatu, kenn du moom ci mim réew, day xëy fajar ba ngoon jot di béggal doomu aadama yi. Macha Allah, ñu fekk ko fi nga xamante ni moo di marché Dior. Bu ko defee rek ñu jox ko kaddu gi, lan la wut si woon ci marché bi? Ah, Digga Aatu, nuyu naa la.
Waaw Sister Eva, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar waa site internet bi, waa Kassumay TV. Di leen wax ne ñu ngi def liggéey bu am solo si Sénégal. En tout cas tey kontaan naa bu baax a baax gis la, macha Allah.
Merci beaucoup, ñoo la gën a kontaan. Tey ñu ñëwoon doxantu fii fekk la fi. Lan ngay wut ci marché bi tey, wala da nga jënd si di préparer tabaski bi, nu fa demee noonu?
Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk si milieu showbiz bi. Te suñu lépp sànce la. Ba tax na jëmm ji toog di Jili. Yàlla boole ma moom. Dàll bu ma sol rek moo ma ko jox. Mu ngi fii marché Dior, moom mu am habitude di solo artistes yi, di solol animateurs yi, animatrices yëpp. Donc ñoom ñëpp moo leen di solol. Mu ngi nekk fekk fi marché Dior. Boo duggee marché Dior si premier rang bi dafa la nekk Jili. Macha Allah, tey moom laa ñëwoon seet si nii. Du waaje dem tabaski ji nag Saloum, moo tax ma naa ñëw fii xool dàll bu baax.
Naka tabaski bi, mbaa am nga xar?
Waaw, non, waaw, xar moom man na. Xar moom pare na, jasneer bi pare na. Dàll rek la.
Waaw, lii moom mbaa jàmm la, nee na xar pare na, jasneer bi pare na. Kon instant lu des?
Instant yi daal, waaw, jour bi moo des. Ma ñëw si Jili mii, mu xoolal ma dàll bu fashion, dàll bu pare. Macha Allah, ma dox ak moom.
Foofu toj.
Jili daal mi ngi nii, yii lay def.
Jili, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Waaw.
Jili nee na yaay solo artistes yi, di solo animateurs yi, animatrices yi, képp ku siiw si mim réew rek Jili lay sas. Jili, Jili, Jili di Jili téye kii. Jili, ñëwal.
Ah, gis nga noonu la, xam nga ñoom dañoo bëgg lu baax tamit. Te dañ fay fekk lu baax moo taxit. Donc bu ñëwee day yomb si ñoom trop ah. Noonu rek la demee, waaw.
Ah, kon noonu lay demee, ku ñëw rek gis place bi xam ne mu ngi yànj lool, macha Allah. Te dañoo bëgg lu baax, ni ñu ko waxee rek. Man si sa Eva, foo ma ñëw fii, foo ma doxantu fi, waaw, amul leneen. Bu ko defee rek ñu am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen ci préparation tabaski bi. Nii lay demee rek saa su ne. Waaw, ba tey rek place su Jili lañ nekk nii. Boo gisee yi xeetu dal yu yànj, macha Allah, fii rek nga ko mën a amee, amul feneen, fi nga xamante ni moo di marché Dior, macha Allah. Jili, bu ko defee dàll yi, bépp xeetu dàll rek boo ñëwee da nga koy fekk. Dàll boo bëgg rek boo ñëwee fekk ko fi. Dàll yi qualité yi, ah, ak nu mu demee nii, dàll yi moom macha Allah, boo séenee nee ba mel ni man moom doo xam ban ban ngay tànn daal.
Noonu la demee nag, daal yi moom saa waay boo ñëwee loo bëgg am na. Façon daal boo bëgg daal moom am nañ ko quoi, wax dëgg fa Yàlla. Am na bu moyen, am na bu seer. Am nañ original yi, am nañ deuxième bi. Lu waaye tollal daal boo ñëwee moom di nga sol incha Allah. Waaw, am nañ yu baax. Nice yoo xam ne moom foo sañsee boo génnee gars yi mooy loolu.
Boo sañsee rek boo génnee gars yi buñ la xool rek dañ lay daal di xoolaat. Ah, ndax macha Allah, bu ko defee rek dal yi qualité yi ni mu demee, nee nga noo mën di loo mën di yoo rek boo ñëwee da ngay sañse.
Waaw, loolu am na.
Prix yi naka la demee? Parce que boo xoolee dàll bii, ah, téyel ma, xoolal dàll bii, jëlal dàll bii, xool dàll bii, ah, xam ne du même prix tamit.
Du même prix, waaw, noonu la demee nag. Waaw, bii di tey boo ñëwee ñu la ko jaayee mooy 10 000. Yii moom bu amul 10 000 jëm kaw, doo ko mën a am. Kon donc am na différence de qualité quoi. Même façon yii nii encore. Ñu ngi koy jaayee ba ay 20 000, 25 000.
20 000, 25 000.
Waaw, muy genre bii quoi, jartoon yii. Kon am na différence, am na bu mel nii tamit yoo xam ne ay 10 000 lay jar, ay 8 000. Mooy comme genre bi bu la boobu ci kaw. Xam nga ñoom ñaar am nañ différence.
Am nañ différence.
Mais xaw nañ niroo tuuti, mais marque yi mooy seen différence quoi. Lii marque la te la du marque. Yooyu da ci am quoi. Yëpp da ciy suyee moo tax.
Ah, ok, d'accord.
Ok.
Léegi daal yi boo ko gisee rek.
Boo gis daal
prix bi fan la commencé?
Prix. Am nañ ba 20 000, 30, 8 000, 7 000.
Naka tabaski bi nag, n'est-ce pas, yéen a ngi jaay, client yaa ngi ñëw di jënd si dàll yi.
Waaw, comme d'habitude rek ni ñu ko daan defee rek, gars yi ñu ngi ñëw nice, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi jaay moom, sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax. Mbaa tabaski bi pare nga rek?
Tabaski bi waaw, pare nañ lépp instant bi.
Instant yi daal jour ba rek moo des daal, nee na pare nañu lépp, jour ba rek moo des ah.
Waaw, instant yi moom lépp pare na quoi. Na ñëw jàll ak si jàmm. Gars yi nekkaat ca lañ nekkoon.
Waaw kay, na jàll si jàmm rek, gars yi nekkaat ci comme li nga xamante ne nii moom la ñu. Waaw kay, daal yaa ngi noonu, boo ko xoolee rek xam ne marque la. Fii ku fi ñëw di nga sañse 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 ma foofu toj di moom ba jàmm la.
Gis nga jëlee ngi nii.
Man bëgg naa fii rek de la am, amul feneen. Sénégal njaay ba mu daj.
Fii la am, amul feneen. Fii nga xamante ni moo di marché Dior.
Yaa ngi mujjee génn.
Yi ñoo mujjee génn. Moo ngi noonu. Jëlal ma boobu rouge blanc, rouge noir. Am paire yu blanc yi si kaw. Bii moo mujjee génn. Prix bi ñaata la? Bii mooy tendance. Jël leen sama gars yi. Bii moo nekk tendance bi. Daw leen ngeen wër si ko, ngeen jënd si ko. Fii rek la am, amul feneen. Ok. Jëlal boobu.
Moom la gaa yëpp di wër.
Bii nii. Kon bii moo xew. Moom la gaa yi wër.
Lépp moo ci.
Waa kay.
20 000 la jar.
Ay, moo ngi noonu. C'est bon. Waaw kay, moo ngi noonu rek. Place Djily moo ngi fi nga xamante ne ni moo di marché Dior. Boo duggee marché Dior rek, premier angle nga jàdd rek. Boo ñëwee rek daal di nga daal di yegg si, fekk fi daal yoo xamante ne yu am classe. Ah, nee naa la képp ku siiw si mim réew rek, ah, Djily moo lay sañseel. Macha Allah, ñi nga xamante ne ni star yi ràññate nañu place bu baax a baax. Macha Allah, ku ci mel ni digg aatu mi kenn du moom, moom xam na Djily bu baax ndax day jëflanteeg moom saa su ne. Macha Allah, bu ko defee rek numéro bi moo ngi noonu suufu écran bi, ngeen daal di ko jël rek, ngeen daw ñëw fi nga xamante ni moo di marché Dior. Yéexati ñàkk nag, ku yéex rek doo ko fekk. Waaw kay, moo ngi noonu. Neen daa bëri kasa. Waaw kay, client yi, bu ko defee ngeen daal di daw rek ñëw fi nga xamante ne ni moo di Djily. Ah, boo fi ñëwee nee naa li nga fi fekk qualité dàll boo xamante ne nii amul fenn. Ku soxla dàll bu baax rek ñëw fi nga xamante ne nii moo di marché Dior. Bépp xeetu dàll boo bëgg rek boo ñëwee da nga ko fi daal di fekk. Bi xeetu blanc bu baax, ah, ak yeneen ak yeneen, boo ñëwee rek mu jëflanteeg yow yu baax, macha Allah. Ah, te seerul dara nag, prix yu yomb lay jaay. Loo yor rek boo ñëwee mën na laa jaay. Seerul dara, ni ngeen koy gisee nii cherul benn yoon. Gis nga Djily fu mu génn ci man ci sa Eva, mu defal ma teraanga bu toll nii. Ji nga ma teraanga nag, waaye dinaa la ko fay barki yonent bi. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, macha Allah.
Danga ne ci APH romb la woon, doo jum ci maquillage, man dama la woon. Yaa ngi dal sa géré faar di dox di daw, yoo xiir di karawaas, kenn du la suul. Neexul ba neexul ak nga li nga sañ sa neex na, li nga ma defal baax na, yaa ko bëri maana. Sol nga sa ndoket tagalu, min na ko ci yow duma gën. Su la neexee ragajul, daan nga ax lu sañ se looking like mari mari.